Da ngay dem nga jàngi ba pare bala ngaa ñëw naan da ngay dajji, faw nga dem jàngi sa ëlliwa ji. Loolu lañ leen njëkk a wax, mooy demal nga jàngi sa ëlliwa ji. Damaa ci wax rek ñi nga xam ne dañuy dajj, loolu ñuy tuddee dajj. Mbokk yi, dajj bu ngeen xamul mooy koo xam ne day teg mbindum sëriñ bi wala beneen sëriñ bu man di doon ay bayit ne fii kat da cee juum, lii mu wax kat dëppoowut ak njàngalem Yàlla, dëppoowut ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon dañ ko war a daj. Nga ne la waaw d'accord, li nga wax day bu fekkee noonu la demee bismillah ñëwal teg. Waaye li ci njëkk mooy yow da ngay daj. Xanaa man bu ma woon am maçon ne ko kaay nga tojal ma miir bii, maçon bi ñëw ak loxoy kese, dama naan ko ana say matériel, ana say marto, loolu laa koy njëkk a laaj. Bu fekkee amu ko ma ne ko nag demal nga indi ko, indil marto yi ndax nga mën a dajji miir bi. Waaye yow yaa ngi dajj, looy dajji? Loo xam ne arab lañ ko bindee muy ay bayit. Waaye yow liiral ma bayit yi nga bëgg a dajji, xammewoo fi'lul mudaari'u, xammewoo fi'lul maadi, xammewoo mabniyun lil majhul ak mabniyun lil ma'lum, dara nga ci xammewut, naxu dara nga ci xamut, lugatul arab dara nga ci xamut, ba pare ñëw naan yaay dajji loole. Xam nga loolu lu doy waar a ngoog. Demal nga jàngi sëriñ bi. Waaw, da ngay dem nga jàngi ba pare bala ngaa ñëw naan da ngay dajji, faw nga dem jàngi sa ëlliwa ji. Loolu lañ leen njëkk a wax, mooy demal nga jàngi sa ëlliwa ji, demal nga jàngi. Waaye màgg rek tàmbale bëgg a ñëw ci diine ji, loola neex nga bëgg cee wax, te yow jéngoo loolu foo ko teg. Demal nga jàngi, demal nga jàngi ba pare, lan moo la tee jàngi? Ñëw rek naan da ngay daawaak yu kenn xamut looy wax di. Ah, bala ngaa daawa kay jàng ba pare. Xanaa bala ngay dajji kay li ngay dajji nii nga xam lu muy firi. Ay war boo ko firi yàqu ko sëriñ bi naan da ngay dajji. Kenn tërewu la ko nag, man tërewu ko, man personnellement maam tërewu ma koy dajji. Ginnaaw baat boobu sax xaw naa daj, maam xaw naa doy waar dajji. Waaw, waaye daal yow mi dajji xamal li ngay dajji lu mu doon, lu muy firi, ak boo ko dajjee ba pare lan ngay indi wane ne lii kat daa wuuteeg lii, nga leeral ko ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga leeral ko ci alquraanul karim. Waaye mën a yow boo ne woon lii njuumte la ba pare daj ba mu teg fee, waa lan nga koy ràmpalee ci alquran, loo koy ràmpalee ci njàngalem yonent bi, bu dee xamoo ko dañ naan la demal jàngi. Dara doxut sa digganteeg jàng dara. Bu fekkee jàng dalaa raw nag, liggéey boobu da nga koy bàyyi ak ñeneen sa dem toog. Waaye jamono jii ñu toll am na ci ay xale yoo xam ne ay xale yu ndaw ndaw ndaw, xam nga ñun moom ay mag lañ, ay xale yu ndaw yoo xam ne heure buñ jógee rek nee nañ ñoom dañuy daawa, dañuy daj, ànd ko ñàkk kersa goo xam ne ak reewande goo xam ne kenn xamul, maanaam lii gën façon reewande la kenn xamul. Waaw, koo xam ne sa ñaari waajur moom maanaam génn nga leen ci, xam nga loolu sunna soo xam ne yow sa ñaari waajur moom génn nañ ci, maanaam dootuñu ay jullit. Waaw, takfiir say waajur ne ñoom kat dañoo dama judd fekk leen ci lii, li ñu nekk baaxut, say waajur lañ de, say waajur lañ, waaye daaj ji nga seen liñ nekk ba pare ne dara baaxu ci. Loolu lu jara wattandiku la, loolu du sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu kenn xamut lu mu doon. Képp koo xam ne jàng nga kenn tëriwu la nga leeral, waaye koo xam ne jàngoo demal nga jàngi bala nga ñëw daan da ngay leeral dara ci diina ji wala da ngay leeral dara ci ay njuumte, demal nga jàngi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii nag ak laabire la rek, asalaam du dara lu dul ak laabire.